Fafa Gaye la ñu dalal. Xam naa ne waxtaan bi sax léegi mu yegg fa mu jëm. Waaye Baye Ndiaye, waa Alburax. Am na benn circulaire bu ñuy wax ne ministre des Sports moo ko joxoon ñi nga xamante ne moo di CNG. Muy 19h30. Làmb ju mag ji dafa war a tàmbali. Moom nag nee na gars yi bu leen neexee midi nañ ko ñëw tas làmbam. Waaye bu ñu dof dofloo, defe naa ne noonu la ko waxee. Ba xaw ma ban moo ba xaw ma lan disqualifié fi benn mbër. La xewoon bateau la Joola, lu ko xew mën na xew ci stade bi, ndax ay 40 000 personnes ñooy dajee ci stade bi.
Xam nga li may waxoon ci début bi léegi, moom nga may rejoindre. Gis nga réew mi nañ àndandoo defarandoo ko. Gis nga loi bi ñu bëgg a appliquer nii. Yàgg na CNG de. Dañ ko appliqué wul woon. Heure bi nga xam ne làmb war na jeex yàgg na laa la wax. Ci règlement CNG, mais appliqué wuñ ko woon. Bu nekkee dañoo am gouvernement bu bees boo xam ne dañoo ne rupture lañ woote, dañuy respecté loi yi. Yow nga dëkk ci réew, nga bëgg réew ma, nga miin CNG, ngay promoteur, xam règle yëpp, xam ne dañ ko doon rek, dañ ko doon salfaañee, teguñu woon ci yoon. Nga gis ñoo xam ne dañ ko bëgg a teg ci yoon, yow yaa ci war a gën a njëkk a ñëw jàpp. Boo bëggee ci domaine bi nga nekk dox. Bàyyi moo waroon njëkk a jàpp ci lii. Ootewaat face à face, war a woo lutteurs yi benn réunion, toog ñeneen réew mi ni muy doxee nii. Réew mi daa tàmbalee tegu ci yoon. Ñun ci domaine bi ñu nekk muy la lutte, dañuy ànd tegandoo ci yoon ak ñoom. Waxtu làmb lii la doon jeex, nee nañ ko respecté léegi, nañ ko respecté. Lu waaye mën a def 19h30 na nga sëgg. Bu jeexee mu jeex. Ay ndaw yu bëgg a defar réew, noonu la ñuy déggooyee. Mais doo nekk li ma lay wax léegi, da ngay défendre sa intérêt personnel rek, saraxe sénégalais yëpp. Te lii moo nekk charte yi. Bàyyi moo waroon njëkk a taxaw xeex li, bañ a def sax genre communication yi. Parce que nag am na lu réussir Sénégal. Yaa ngi dëggal làmb, yaa ngi rassembler jeunesse bi. Yaa ngi dégg di leen doxal, maanaam di def ay activités yoo xam ne jeunesse bi mën nañ cee concentré wu ba bañ a def lu ñaaw. Waaye nag taxul yow yaa moom jeunesse bi. Taxul yow nga war a digal jeunesse bi leen ne taxul ba nga ne tey buñ deful li ma bëgg, jeunesse bi dañuy reyante wala dañuy damante. Non, non. Bàyyi mooy kan ba warul respecté heure bi nga xam ne gouvernement bi dañoo nañ ko respecté. Citoyen la, promoteur rek la. Mais dafa war a jàpp ci liy doxal réew mi. Man gis-gis boobu laa ci am. Mais man pour man ni mu communiqué dafa def erreur, dafa juum dëgg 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 dëgg. Et peut-être balaa làmb gi di ñëw dina ko rectifier.
Dina ko rectifier.
Dina rectifier wu, parce que bàyyi du dof aussi, du seer. Ci réew mi la dëkk te Waaw.
ci réew mi la dëkk. Ameth Thiou tamit génnoon na fi fan yële wax, moom ci showbiz bi la bokk. Déglu woon nga communication am?
Dégguma ko sax.
Ah, moom
tamit ko gëj dégg moom. Moom fu mu ne mu ngi fekkee Pape Diouf ba léegi. Ahmed man na naa la de Ahmed. Dama ko gëj a gis.
Waxoon na mel ni kuy ŋàññi Ousmane Sonko ak yooyu noonu. Gis-gis yi, sa gis-gis ci loolu.
Waaye xam Ahmed, loolu moom wax ci moom sax jaru ko. Ndax boo wéyee Macky Sall ba kii dem xëy ŋàññi Ousmane Sonko tey, xam nga loolu moom jarul wax. Jarul expliquer. Yow yaa waxal sa bopp lépp. Am na loo xam ne jarul yaatal bi ay wax rek nga bëgg bi toog naa sama kër waxuma bi nga wax ba may wax di ma dugg ci ay Ahmed Thiou, ay Bougane ak ay kuréel. Billaay bii tollu nga sax ñooñu.
Ay ca màggal gi yaa ngi waaj.
Maa ngi waaj màggal nag, waaw. Xam nga ñun moom suñu yitte yëpp màggal la. Waaw, lii moom bu ma ko laajati sax moom, ndax yaa ngi waaj, ndax tooñ la.
Ah bon?
Démb dama dégg benn waa ju bind Facebook di naan doomu Ousmane Sonko bi dafa am bac, il paraît ren.
Waaw, son bu Sonko.
Waaw, daaw amul woon bac. Ñu ne mu ne xale bi moo jàngul daaw xaw ma. Di expliqué, ma ne ko kii moom kii wax lii waxi daf dëgg la wax. Doomu Ousmane Sonko daaw bu amoon bac. Daaw doomu Ousmane Sonko bu amoon bac, man ma nekk Ousmane Sonko man. Bu amee bac ba yegg si ci kër gi, dama koy génnee école.
Du tax?
Dama koy xam ne xale bi dof la. Dof lu muy doyee bac. Di nga génn sa kër di jàngi. Rond point boo romb gis camion police taxaw fa. Rond point boo romb gis char taxaw ba sa école. Foo romb gis ay soldats, ay takk der, takk yu ñuul, porté seen yaram kaw ba suuf. Foo romb ci tali bi gis ay xeer ba sa buntu école. Boo génnaat ba sa kër, léeg-léeg nga ñëw ba dugg sa kër dégg ne am na ku dee Casamance. Wala am na ku dee Kaolack. Yaa ngi dégg?
Wala barricade nañ sa papa.
Yegg seeguma foofu sax de. Léeg-léeg nga toog dégg ne am na ko loxoom dagg Rufisque. Nga xëyaat di gontiwaat noonu, balaa ngaa génn sa buntu kër dañ ko barricade moom ba ci sa buntu kër laa la wax. Ba ca rond point lépp ay soldat la. Mu nga fay del ñu tëj lépp. Nga dem toog classe xam ne sa papa moo waral lii nii yëpp. Nga ne da nga am bag yow.
Booy ñibbisee, man mii sa papa maay xam ne yow mii dof ga, ma génnee la école. Loolu kum traumatisé wul, kum traumatisé wul laa la.
Dara dootul traumatisé.
Man Ak loo munti mbër wala champion de boxe ngay génn di dem laa wax boxe ji, bàyyi sa buntu kër noonu nga dem gagné ba loolu laa wax, damay xam ne yow mi dof nga. Fii loolu xelul ci bopp gone. Ki taxaw naan dem Ousmane Sonko bi jàngul daaw moo tax amul bac. Moo tax ni Sénégal daa bëri waxi dof. Mais fii yow mi tamit, bu ma laajee ndax maa ngi waaj màggal.
Maa noppi nga.
Yàgg na. Màggalu daaw laa noppi.
Macha Allah.
Ah, di nuyu sama sëriñ bi, sëñ sa dex Mbàkke. Mu sëñ dam àtta. Sama sëriñ, sama wase na. Maa ngi lay siyaar bu baax, la jox sa wàccuwaay Mbàkke yaaram.
Doo nuyuwaale sëñ Modou Ablaye?
Sëñ Modou Ablaye, xam nga yow lay sa sëriñ nag. Te yow kay yaa ko war a nuyu.
Waaw, man damaa feeñul, nuyul ma ko rek.
Waay waay, di la dégg. Nuyul sa bopp rek ne koy nuyu sëriñam. Yii may andi problème. Da ngay nuyu sa sëriñ, nuyu sëriñ bi jaamu.
Mais Fafa, xam naa moom fii la ñuy daanelee. Après ma bàyyee la, peut-être bu doon am nga loo xamante ne bëgg nga ma laaj la ci te laajuma la ci. Mais neex. Am na ñu bëri ñoo xamante ne man neex li Sénégal mënatuñoo décortiquer neex. Xamuñu ku neex. Xamuñu kuy neex neexlu. Xamuñu kuy dof doflu. Nit ci boppam moom tamit xamul na dafa neex. Xamul na dafay neex neexlu. Xamul na dafa nekk di dof doflu. Mais problème mu neex moom, kan lañu yow yaa ko war a régler ci Sénégal wala Omaro moo ko war a régler?
Fii yaay seytaane rek. Question de seytaane. Question naafeq. Fii yaa ma mos a posé pour une première fois journaliste xam animateur te ñoo bokk benn dër posé ma question seytaane, question naafeq. Man neexuma, neexaane ma, yaa ngi dégg. Fekkee bu fi ñuy neexee mu ne maa xàmmee ñu neex ñi ma bëgg a àtte neex. Xanaa dof nag fii lay commencé moom te waxi dof laa bëgg a def. Ku ne daal kala saf jàppal sa bopp la nga yëg ci moom. Ki neex ci yow na neex ci yow, ki soof ci yow na soof. Ku ne da nga jàpp ne la nga jàpp ki nit ñi, boo ko defee noppalu.
Ku ne tamit la nga ne, ku ne tamit la nga jàppee.
la nga Yëg tamit na nga jàpp ne loolu nga rek.
Noonu nga mel.
Kese. Waaye Omaro moom xam naa ne ko neex la moom. Omaro bi muy nettali Sidi Diop di bañ a valoriser jooyee Waly yi bu fa Sidi demee, bañ a wane ne Waly Sidi moo tax muy jooy. Muy nettali Waly li ko waral jooyloo. Ne Waly benn xaritam bu ko jege.
Ousmane Thiam.
Moo jàkkaarloo moom discours, te xaritam boobu dafa mës a jógee ci état daal, yax ya toj, yax ya damm, yaram ba toj. Yaa ngi di dammatoo ci communication. Kan mooy wax loolu? Nga xam ne Omaro neex na. Naan mu dammatoo, yax pat toj. Nee na waaye loolu la doon jooy. Ma dégloo wax ji, ma xam ne Omaro li mu teg doomu aadama boobu rek pour défendre waa li mu doon jooy rek, loolu moo existé wul ci communication. Omaro day utiliser terme yoo xam ne nit sax warut a jàkkaarloo caméra di ko wax. Moo tax ma xam ne Omaro moom neex na. Ñaari daal def na ci benn. Neex na wala mu nekk dof.
Xam naa dof la gën a jege moom. Ayca.